Yoon wii nu nekk nag, ku ragal bay boo nga bàyyi, day gën a metti de, ndax li nu Sëñ Tuubaa defal day gën a neex te ñi ko bañ day gën a yokk. Complexe gi moo war a jeex, mais bëgg a wax Sëñ Tuubaa naan man sax léegi la ma dégg yambar mu toog di waxtaan naan non damaa bëgg sax ma ko, damaa xam ne ma ko waxee am ñu comprendre. Yaa xam yaa yor un siga noppalul, ah del effacé di enregistré. Am na ñoo xam ne seen megabit bi ñu yor du jeex, loo wax ci Bàmba ñu wanaa su góox café fëgg seen ba kii Sëñ Tuubaa loolu jàll enregistré. Am na ñoo xam ne benn son képp ëttanu nga bëgg leen ñoo ñoom ñu comprendre tax ngay wàcce dimension Sëñ Tuubaa. Te nee naa waxi Sëñ Tuubaa boo ko waxee nam ko waxee dugaloo cam xel, xol nangu ko. Waaye boo ciy jublu naan naa ko waxee ndax du dana comprendre, du comprendre, loolu ak ñàkk jom la. Sëñ Tuubaa du def lu kenn lu du def lim def kenn defu ko ñu koy ragal. Man de bu moom naree dugg ci ay négocier ki teggi tànk génn ci man ba set wicc, man loolu lay def. Dégg nga Sëñ Tuubaa li tax nga war a xam ne daa neex a àndal. 2013, 2003, man 2003 laa jëkk a toog ci rajo muy Lamp Fall. 2000, 2000, 2002 laa tàmbali waxtaan. Xoolal, doo jéggi bàq, doo fekkee déwén, danaan la kar lu ne, maanaam mën a amut at mu may dugg te aw may tëkku. Danaan la wadam meran, danaan la xorom, lu ne dégg na ko ci réew mi. Moo tax léegi ma egg ci wax ne sax man bu ma kenn tëkkuwut ay tooñ, ndax damaa gis ni ma daan di faral. Waaw, daa daay faral. Ah, doo fekkee déwén lu mat 20 at nan ko tabat, loolu déggoo leen ko fi ci réew mi. Ku ko defut dog nga. Lépp waxal nañ ma ko fii, lu ne wax nañ ma ko ma ne ngir Sëñ Tuubaa. Mais sama jëmmi bopp ji la ma waxoon laay wax. Gis nga man bu ma doon jéggi baas bii nga saaga ma, ma def ko, wallahi du ma la tontu. Ndax benn ñaar moom xam naa ko, mën naa koo faj ci zahir, mën naa koo faj ci baatin. Waaye wóor na ma ne Sëñ Tuubaa tax nga saaga ma, ndax bu doon damay commerce jëndoo ci man ba di ma saaga, bu doon damay bay jëndoo ci man, bu doon dawal duggoo si bopp. Sëñ bi ma ne moo la naqari, kon baal naa la ndax ni ma daan def. Mais nag ne tous pas daam. Sëñ bi moom amul ku ma ko rusee moom, kenn ku ma ci ragal a jàmmaarloo it amul. Te koo yëkkati ci wetam rek soof na ma. Saa yoo jàppee ne sa kenn dara la, du dara. Waxuma ñu génn yoon wi de, ci biir yoon wi laa wax ba léegi, balaa kenn ñeneen, waxuma ñeneen de, ñu ci biir yoon wi laa wax, ñu ci biir yoon wi ba noppi bëgg di tëbaka dal aka jàpp ne sa kenn def dara. Nit daana man alxuraan ba noppi sàq mu yegg du ko am, jenn caaya ngay am, jàngal nit mu dem ci si Tuubaa ñibbi si yilif la. Gisoo leen ko ci Kajoor ba wala siin ak feneen. Foo demee fa moom ba mu ne la jërëjëf, sa mbir jag àdduna ak alaaxira. Moo defar ñëpp. Looloo neex léegi nag ci jamono bi yegg nañ foo xam ne nii léegi sax dañu mel ni da ngay dégg koo xam ne dañu am ñoo xam ne dañuy mel ni bu ñuy wax dañ naan daal dañoo am seen ku participer ci mission Sëñ Tuubaa. Kenn participer wul, dara lañ ko ci defalu. Moo tax billaay Sëñ Tuubaa ni ma neexee bokk na ci li ma gën a neex mooy dem ngeen dem ci géej gi moom dong, ndax bu yóbbaale woon kenn ci fu ñu jëm ginnaaw kenn dimut, ku ne nekk ci sa ruq di koloo ko ñoddi ko, waaw sama diw ma loolu lool.
Billaahi Lii nga wax, dem gi mu dem ci géej gi moom képp yóbbaalewul kenn, lim la neexe.
waaw.
Billaahi wallaahi loolu dong laay dund Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Bu yóbbaalewul keneen musiba.
Musiba am. Ah, gis ngeen ko koy ci jamono egg nañ foofu léegi. Dama dégg barki démb kuy wax ne ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, mu ne ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa mel lañ mel, ma ne du dëkk. Ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa leen def niñ mel la ñuy wax. Buñ meloon ni sëñ bi kay duñ ñëw. Ah, sëñ bi nit ñi dañoo bari toppale rek. Ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa niñ mel, ni Sëñ Tuubaa meloon lañ mel. Kenn melul ni mel, moom moo leen def nin mel, te ni mel ñoom kenn mënu koo def ni mel, te niñ mel bu leen defutoon duñ mel nin mel. Ku weddi nag waxal ne bokkuma ci rek. Seen sëñ bi nañ ko delloo lim moom, sante ko ko, gërëme ko ko, coono bi mu daj bépp ngir nun, waaye ëppante nag yooyu.